La Awa Diallo. Man dama fi amoon benn problème, man ak benn waay, benn sëriñ. Waaye Tunisie laa nekk di liggéeyee, entre Tunisie ak Algérie fa laay liggéeyee. Mu commandé woon ma ay abaya, ay abaya, ay abaya yu jigéen. Dinaa la envoyé photo yi, dinaa la envoyé vocal yi. Ñu daf koy jëndal jabaram, ni ma naa ko jëndal ay abaya, su ma ñëwee ma fay ko. Ma jëndal ko valeur u 600 000, di ko jox ko. War a dem, mu ne ma may ma tuuti, daa am xaalis bu may war a xaar, jotuma ko, su ma ko jotee dinaa ci jot. Ba may ñëw Sénégal, une semaine lañu ma mayoon. Def naa fi presque 15 jours te liggéey contrat laa yore, mënuma fee toog di ñàkk sama liggéey. Ma léegi da nga may dimbali rek, nga may ma boo demee. Kon ko waa ji, man xam naa fi mu dëkk, xam naa seen kër, xam naa kër yaayam ak yéppam. Su ma ñëw, ndax doonu nit ku nga xamante ne falaa falaa la. Kii dama daan ñëw di dal ci kawam, saa yu ma ñëwee gàmmu ci kaw la, ci këram laa dal. Wax dëgg Yàlla, sama nit la, ku ma amoon kóllëre la, ku ma amoon ci moom yaakaar la. Ma delluwaat ni ko kañ nga ma ko jox? Mun ma dans une semaine dinaa la dugalal xaalis bi. Yow Awa, loolu duñu boole sama diggante man ak yow. Ma bàyyi ko bagage yi, man ma delluwaat Tunisie. Defaat naa fa 9 mois. Su ma ko woowee téléphone du ma jël, su ma ko envoyé vocal day lire samay vocal, du ko tontu. Mujj gi mu may envoyé ay tëkku ak ay menaces, ni ma daggaatal paas nga ñëw Kaolack, tàntal fu la neex nga laaj ma fi sa xaalis. Awa, loo pare pare naa ko.
Oho, bul yor ay audio rek, yoral sax ay vidéo. Awa, defal lu la neex, waxal lu la neex. Xoolal, waxuma ñëw ci koñ. Boo ñëwee fu la, xoolal, taxawal ci digg mbedd mi, laaj ma fi sa alal, fu la neex taxawal. Xoolal, lu la neex defal. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, loo deful ci yow la. Maa ngi lay gëñal ci barke yonent Yàlla Muhammad, loo deful rek, billaahi ci yow la. Lépp rek ci yow, man yow laay xaar. Loo def rek, man yow laay xaar. Loo bëgg rek, bismillah, yow laay xaar.
Bëggoon nag boo ma ci mënee jàppale, jaarale ma ko xalaas. Ay magam bu góor ak ay jabaram ñëpp xam nañ ni dafa trian. Magam bu góor bi nee na ma carrément heure bii daaw ki mu leboon lalam ak armoire bi, tribunal la ñu mujjee ak moom. Man maa jaay sama oto, yëkkati 500 000 fayal ko. Porté naa ko plainte nag police, dinaa la envoyé plainte bi. Porté naa ko plainte tribunal. Tey jii dama ñëwoon Kaolack, mais damaa fekk seen tribunal bi ñu def grève. Jaaxle naa ba fa kanamu Yàlla. Ku ma waxoon nag ni ma kii dina la wor wala kii dina lekk sa xaalis ba pare wëlbati ko di la menacer, man ma weddi ko. Wax dëgg Yàlla, ndax xaaruma ko woon ci moom, yaakaaruma ko woon ci moom. Ay doomam bàjjen lañ may wax, su ma ñëwee seen kër ñi ngi lekk, ñi ngi naan, ñoom dañuy ñëw suñ ko ñu siq teraanga, siq jàmm ak salaam. Waaye trahir na sama confiance, trahir na sama confiance. Dëgg la, doonu lu ma sos, doonu lu ma fabriqué. Moom mi ngi tudd Ousmane Thiam, mi ngi dëkk fii kër gan ñi Kaolack. Teraanga laa siq man ak moom. Def naa ko teraanga ci moom yi jabaram, defal naa ko ko moom Ousmane Thiam. Sëri ci sax indil naa ko ko te du ko weddi de. Darajay Seydina Muhammad. Defal naa ko ci ay doomam, defal naa ko ci ay rakkam. Keneen moo ma waroon a wor, keneen moo taxawoon war maa wor, keneen moo taxawoon war a lekk sama xaalis, mais pas Ousmane. Waroon naa ñëw Sénégal sax, awma paas bu ma delloo wala awma dërëm, ni ko ah Ousmane, man de awma paas, damaa bëgg nga lijjantil ma billet avion. Mu xar ci tànku tugaram, ndax séq nañu teraanga jooju, waaye loolu lépp defu ko. Kii daf ma tëkku ni ma taxawal demal fu la neex, fu la neex taxawal nga dem fa, dërëm doo ko jot. Darajay Seydina Mohamed, nii la ma ko waxee, te moom xam na li ma wax bu baax. Mi ngi ak sama 600 000 billet avion, mi ngi ak sama 350 000 bagage. Na ma fay sama alal, duma ko ko baal ba keroog may dugg biir bàmmeel. Dóorkatu marto la. Seen waa koñ bi ba ma fa demee wane photom, fu ma dem ñu ne ma nii la ñuy def, trian la ñuy def ak dóor marto. Liggéey ñu defuñu dara, ku ñu jot trian la. Ousmane Thiam yaa ngeeg sama àq ba ca kanamu Yàlla, mi ngeeg sama àq ba ca kanamu Yàlla, ba keroog ñu may dugal biir bàmmeel nag duma ko ko baal. Nee na ma nag gasal naa la bàmmeel Kaolack, mbuudu doo ko jot. Bi ma koy wax jabaram mi ngi, ñaari jabaram yépp ñi ngi toog. Yàlla laa teg sama diggante man ak moom. Su fekkente ne xaalis bi dama ko ko sosol wala joxuma ko ko, Yàlla laa teg sama diggante man ak moom. Sama billet avion nag ba ma ko koy jox, mu naan ma indil ma dencal la ko, bu subaa ñu dem cœur de ville dagg billet d'avion, jarul ngay dem Dakar di ko fi dagg, saal bi ngay fanaan doo fi bàyyi sa xaalis. Yaayam bi ko sukk jur mi ngi taxaw. Darajey Seydina Muhammad ak sama bakkanu doom kii, Yàlla na ma Yàlla atte moom bu dee julli. Temps bi ma deddu wàññeek rosi beeg yépp, ba ma dikkee dama ko koo jox.
Démb bañ toogee police daf ne moom joxuma ko facture, moom daal dafa weddi yëpp ba mu set wécc, da koo weddi ba mu set. Ki ma jàkkaarloo démb du Ousmane, keneen la, da koo weddi ba mu set wécc, te yooyu yëpp ba mu ñëwee moom laa ko jox.
Gis naa lépp, déglu naa lépp. Bala may contacter Ousmane Thiam, dama bëgg tamit nga wax ma dëgg, lan nga séqoon ak moom? Est-ce que jënd ak jaay rek ngeen séq wala lan ngeen séq? Xar ay xarit kese ngeen séq wala sa client la wala teraanga rek ngeen séq? Wala ma koy contacter.
Dëgg la, ndax bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg. Au commencement daaw xawma daawaati jéeg seqoon nañu mbëggeel man ak moom, waaye loolu tekkiwul ni su amee bagage daf ma war a fay, ndax daaw ma fi jógee dem la ne moo woo ni ma ah man de sama benn wóllëre papa bu nekk Gàmbi moo ma may doomam muy ñaareelam ba tey di Adama Bodian. Ma ne ko amul benn problème, kon sama diggante man ak yow Yàllaa ko dogadul. Mu seqante fa teraanga, mu dem ma dem. Wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek nga bëgg, sama bàmmeel laa taxaw. Dama daan ñëw di dal ci kër googu, ma ne la nekkul nit ku nga xamante ne ana man ana yow nii rek ma seq, ma jël sama alal ma seq. Wóolu woon naa ko de. Bu dee ne da ngay bëgg nit ki wala seqoon ngeen mbëggeel, mbëggeel ka jeex, teewul bu la lebee daf laa war a fay. Dëgg nekk ci yoon, dëgg moo nekk ci réew mi. Même bu doon jëkkër boo nga xam ne da nga doon sëy ak moom ba ngeen tas, même bu la lebee dalaa war a fay.
Dafa am ay laaj yoo xam ne il faut ma laaj la ko bala ma koy contacter, mu may wax lu amul wala mu may muy weddi. Pour mu fay la, est-ce que séqoog moom dara lu ñàkk fayda wala mu yor ci yow dara lu ñàkk fayda loo xam ni mën na la ci chantage?
Loolu moom am na, ndax yor ko moo tax mu chantage ma ci. Keroog samedi bi ñu tabaskee, buñ tabaskee ba ca suba ga, ma ne ko ah délai nga ma joxoon ne ma buñ tabaskee ba pare dinaa la fay sa xaalis, ndax comme que ubbi nañ aéroport yi le 15, 2 semaines moo ci des pour ñu war a tabaski. Léegi da nga may may bañ tabaski ba pare, buñ tabaskee ba pare dinaa la lijjanti sa xaalis bii nga dem, ndax am na xaalis bu may xaar. Ma ne ko waa baax na. Keroog samedi ay 2 heures 3 heures, ma ne ko Ousmane ba yaa ngi may lijjanti, ndax délai bi ma la joxoon te jeex na, ndax tabaski la ñu waxoon te tabaski nañ ba pare. Wax dëgg Yàlla amatuma benn toogaay bu may def fii. La activé vidéo bi ci ay jabaram ji sax dafa tiit, ndax dafa ëmboon mais dafa tiit ba sukk jóg di ko ay Ousmane li ngay def mooy lan? Mu ne ma boo demul retiré ji plainte bi nga def tribunal, maa ngi ak sa contact yi seen waa kër ak sa contact yi WhatsApp yëpp, dinaa leen envoyé bi sa photo. Chantage boobu am na, loolu moo taxaat démb ma porté ko waat ko plainte police su Saam, ndax yooyu mi ngi ak si téléphone am, te yooyu policier bi daf ne ma kii lii mi ngi ak si téléphone am, nee na ko nag fii kenn amul droit chantage fi nit, te yooyu même bu ko yoree c'est ma vie privée, ça n'engage que moi, amul droit di ma ci chantage, yor sama xaalis di ma chantage, kooku amu ci droit.
Yow waxuma la dara sax, waaye àq bi nga ma ameel 6 mois nit di ko toog di ko liggéey amul salaire, 6 mois ma toog ko di ko liggéey amul salaire. Sama yaay fii la feebar nekk hôpital, ñu woo ma, xamoo nan laa def ba lijjanti xaalis yónnee ko Sénégal. 6 mois ma toog ko amul benn liggéey, nga nekk sa kër. Li ma gën a metti muy ci tabaski gi, mënumaa fexe ba yónnee xar suñu kër. Nga tidd ci sama xaw xaalis pare di ma menacer. Avec ça man may tiit ci loolu. Waaye foo toll yaa ngi tëkku, boo toogee sa kanamu jabar wala ci biiru nit di wanewu, fu ñu to fu ñuy wax rek yaa ngi waat, yaa ngi may woo di tëkku, yaa ngi may vocal di waat. Barke Seydina Mohamed, Yàlla laa teg sama diggante man ak yow, dinañ xam man ak yow kan moo ci wax dëgg.
Su ma duggee Sénégal ak jàmm, man sëriñ tuumay nit, sëfu may nit, tëjuma gémmiñu nit pour bañ koo fay xaalisam, triandewuma nit, lekkuma xaalisu jàmbur. Bagage yi keroog ba ma koy indi, bul fàtte ni lebloo woon nga ma sax sama patron bu la mënee yónnee 500, bul fàtte ni message yooyu yëpp ngi ak man. Dama ni tekk nag di la déglu. Sagam yow yaa mën a àttan man di sos taxaw ni ma carrément bagage yi dama la koo may ak aw bala may fay bagage dama xam nangam, di nax nax di jaay yi xelu mag sama kaw wala di yaakaar ne dama yëgul lu xew. Amul benn problème. Àdduna du yàgg ba ma jàkkaarloo yow di la xool di sëgg, ndax may jigéen nekk ci àll bi di liggéey, nga mun a taxaw tëdd sama kaw alal ba dama mujj 500 euros jàmbur, 600 euros dama ko mujj lepp, ñëw fay naar bi bëgg a mën a récupérer waat sama passeport, continuer di liggéey ak moom ci kaw biir këram. Yow loolu lépp xooloo ko, yow loolu lépp xooloo ko, te tey situation bu mu ci gën Yàlla ak sa wax ji nga wax ma wóolu la, yaakaar ni nit ku baax nga, wóolu la, yaakaar ni dëggu nga, moo tax tey ma leb xaalisu jàmbur gën ci bagage dikk nga war ma fay.
Ma fas yéene woon cee jënd billet avion pour delluwaat sama voyage boobu yëpp, ma retardé ko. Sama programme yi ma tëdd doon yëpp nga yàq ko, tas sama yaakaar. Li nga ma waxoon defoo ko, téye ma sa kër un mois, mujj gi doo sax wax ak man wala gis maag munu oma sax lu may wax. Tey nga mun a taxaw naan Awa nee na daf ma mayoon bagage yi. Ousmane Thiam, ba keroog may dugg biir bàmmeel duma ko mus a bàyyeeg yow, duma la ko mus a bàyyee ci kaw àddina. Sa tëkku tiitalu ma, du nee nga sëriñ nga, menacé nga ma sa kaw seen kaw balcon ne ma xanaa xamoon ne man sëriñ nga, xamal ni ngay waxee ak man. Sa biir néeg bi ngay fajee menacé nga fa. Ousmane Thiam, yow sa bopp xam nga ni tiituma la. Jéem nga sëf, mënul dem. Jéem nga tëj sama gémmiñ pour ma bañ a wax ci bokk bagage yi, mënul dem. Jéem nga takk, mënul dem. Jéem nga liggéey, mënul dem. Léegi nag nga daal di commencé di indi ay moral daa ba nii waa dama ko bëgg man daal. Yooyu yëpp ngay wax, waxuma ko. Bu ma Yàlla reyulee ren, bu ma dikkee dinaa yëkkat sa 150 000 yi nga ma joxoon ma jox la. Yow it nga delloowaat ma sama 10,004. Soo paree reçu quittance bi yëpp mi ngeeg ma, mi ngeeg yow, te mun naa amaat beneen piki, beneen pikin, beneen quittance. Bagage yi ni ma la ko joxe woon yëpp nga récupéré waat ko, du manqué 15, nga delloowaat ma ko. Fii koo fi yaakaar Yàlla la yaakaar. Man ku dul yow sax tiituma ko, waxantuma ak yow, te gisuma lenn lu war a tax ma lay tiit. Ma nit du ma tëkku ma tiit ci kaw àddina. Ki tooñ moom la ñuy tëkku mu tiit, ki tooñ moom la ñuy menacé mu tiit, ki tooñ ki nga xamante ni nekkul ci dëgg kooku mooy tiit. Mais man bu ma tëddee nelaw laay def, musuma am benn xel ñaar wala may tiit ci say tëkku. Barke rasulullahi, bu may ñëw ak yow ak police wala bu may ñëw sa kër, kaamilu alxuraan laay teg sama loxo. Su fekkee sa tëkku tiital la ma wala li may wax ni dama la ko sosal, dara ci amu ci. Yàlla laa teg sama diggante man ak yow. Su fekkente ni li ma wax ci xaalisu bagage bi amul, su fekkente ni dama la ko sosal, maa ngi lay giiñal ci barke Seydina Muhammad, giiñal ci sama bakkanu doom, Yàlla na ma ko Yàlla atte yow. Seydina Muhammad, Ousmane Thiam, man mii Awa Diop, su fekkente ni man mii taxaw man maa waxul dëgg, su fekkente ni man mii maa la sosal, maa ngi ñaan Yàlla fii ak may ñëw wala fii ak fan yi lu ma ñaan Yàlla, Yàlla naa génn oto jaar sama kaw, Yàlla bu ma dajewaat ak sama njaboot. Ameel nga ma àq ba ca kanamu Yàlla. Su fekkonte ni respecté nga sa kàddu wala menacé woo ma wala tëkku woo ma, tey mënoon dañoo bañ a àgg fii.
Awa maa ngi ko xam depuis 2017, maa ngi ko xamee ci Facebook. Mu demandé woon ma sama numéro, ma jox ko. Yàlla dogal mu nekkoon ci ay mbir, Yàlla dimbale ñu ñu jëflante ci matal suñu kóllëre ci moom. Bam jógee Tunisie mu jë nekk Mauritanie, nekk Mauritanie ci diir bu yàgg. Yàlla dogal mu ne daal kóllëre gi yàgg na, ni ki daaw ci 2019 bi dama bëgg a ñëw seet si la, ma bëgg a ñëw xam fi nga nekk, seet sa njaboot. Mooy première fois daaw mu ñëw ci sama kër. Laata muy ñëw ma waxoon ko ne ko na ma fa utal ay fauteuil. Mu ut ay fauteuil. Prix bi mu utee fauteuil yi, borom camion bi fayeeku ko lu cher, loo xam ne ëpp na sax moom lim jëndee, lim waroon a jëndee fauteuil yi. Ma ne ko noonu bàyyi ko. Mu toog ay diiru fan, mu woowaat ma ne ma incha allah moom sax bu ñëwee bëgg naa dem Casamance uti kasu ak yooyu. Yàlla dogal ma ne ko gannaaw da ngaa bëgg a dem Casamance pour nga wecc uguye bi ci CFA, dégg naa xaalis boobu baaxut te yaa ngi Mauritanie, te damay gis ñu fay jëlee ay bagages yu bari ñëw fii di ñu ko faral sax di jaay. Léegi yow foofu day am ay abbaay ak ay dranaar, jënd ko, dinaa la dugalal dara yi nga xool ko ak abbaay yim la yónnee ndax benn la wala déet. Te dama recherche boobu ba léegi mbir photo bi nga xam ne moom mu ngi toog sax ci bagage yi, bi ñuy photo bagage yi pour def ko statut pour ñu ko bëgg gis ko, photo boobu gisuma ko. Te ci suba ba léegi bi ma woowee ci suba di ma wax ne ndaw si moo la boole ak man, mënuma woon a wax parce que dañoo nekk ci mbiram yoon te démb lañ demoon yoon dégluñu. Kon am na loo xam ne ñu nit duñ tëb def ko, te moom moo ñu mës a yóbbu police ci suñ dund. Mooy première fois mu def ñaari plaintam ci suñ dund. Kon xamuñ ci lu bari. Lépp luñ ciy def ñu nit war nañoo diisoog ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suñu diggante ak moom. Utal foofu ay dara ak ay abaya, soo ñëwee fii nga jaay ko, su ko defee di nga mën a am xaalis boo xam ne CFA lay mujj nekk, nga dem jënd kasu bi ngay jënd. Su ko defee Tunisie bi nga bëgg a dugg, Nga mën faa dem ak bagage bu bari. Ma jël yooyu yónnee ko soxna Awa, ne ko comme façon bii de dégg naa yii yu fi xew la sax, dégg naa jar na fi lool. Yàlla dogal mu jënd ko. Yàlla dogal mu ñëw, ba mu ñëwee indi bagage yi. Jour bi mu njëkk a ñëw rek déggoowuñ mag moom ci bagage yi, parce que dafa ñëw di ma wax waxu uguya. Man ma ne ko musuma dem Mauritanie, man xawma uguya, dégg laa ci am. Wax ma CFA li nga jëndee bagage yi par douzaine. Mu ne ma bagage yi jëndeewuma ko douzaine, bagage yi daraay détail laa ko jëndee, jëndeewuma ko douzaine. Ma ne ko waa léegi wax ñu ñaata la kon ci CFA, lépp ñaata la? Mënuñoo déggoo keroog ci kàddu ba dafa mujjee nee na gedd na bagage yi. Ma ne ko man business suma te business taxumaa jóg. Léegi man maa waslu woon sama àq pour nga ñëw indi fi bagage jaay ko, dugg ak moom, jël xaalis bi dem jënd kasu ak lem bi nga soxla. Dinaa waslu sama àq. Ma xëy yebal samay rakk ñu jël ay bagaasam dugg ci dëkk bi jaayal ko ci lu mat 150 000 lañ ko ci jaayal. Biñ ko ci jaayalee 150 000, ñu jël 150 000 yooyu jox ko ko, mu waaj pour ci lendemain ba mu war a dellu Mauritanie.